Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ma daama mulkullah, wa radiyallahu an cheikhina Ahmada xadimi rasulillah wa an kulli man ahabbahu wa taaxaahu fillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër sëñ Daaru Xasan di sët yi ak sëtaat yi ak taalibe yi, bokk yi, dëkkandoo yi, am ji jàmm yi, sëñ Abdul Qadir xalifa sëñ Daaru Xasan mi ngi leen di nuyu. Nuyoo bi jaar ci sëñ Moustapha Fati mi jëwriñam, di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ni moo fi toog toogaay Cheikhuna Ahmad al Xadim radiyallahu anhu, di ko ñaanal mu yàgg fi àggale mébétam ci diine ji ak yoon wi ak bokk gi ak réew mi ak adduna bi, ak ànd ko njabootu Cheikhuna Ahmad al Xadim gépp radiyallahu anhu. Waaye di jaarale it nuyoo boobu ba tey ci sëñ Ahmadou Mokhtar. Kon sëñ Abdou Khadir, gannaaw nuyoo bi, mi ngi leen di fàttali rek bis bu màgg bii di bis bu xasiida bi nga xam ne moom la Seex Muhammadul Muntaqa soññewaat ci at mii di 2024, ngir taalibe yépp fuñ fi ne ñu daje màggal bis bi, jaamu ci Yàlla, tuubal Yàlla, dellu ci Yàlla, ngir nag ñaan sunu Borom tabaaraka wa taala rek lépp lu doon ay ndog ak i jafe-jafe ak i ràgg ak i gàllankoor ak i yàqu-yàqu, sunu Borom teggil nu ko bam jeex takk. Waaye lépp lu doon ay xiiwal ak lu ñuy mébét ak naataange ak njariñ akuk texe akuk déggoo, sunu Boroom def ko ci réewum Sénégal, def ko ci àdduna bopp bépp. Kon nag bis boobu ren 2024 bi, sëñ bi wax ni ñaari ajjuma yii nañ ko ci def ci jumaa ji, waaye ci ak jàkka yi ak kër yi yëpp rek ak ëtti kilifa yëpp ñu tase def ko nañ ko daa defee, jàng xasiida, jàng alxuraan, tudd Yàlla, julli ci yonent bi, ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala lool yi ma wax léegi mu defal na ko ci réew mi, defal na ko ci adduna bi. Kon nag sëñ Abdul Xaadir xalifa sëñ Daaru Asan, ajjuma ji jëkk ji daa bàyyi woon rek taalibe yi ñiy dem ci jumaa ji, ñenn ñu ne def ko fa leen gën a jege. Waaye ajjuma yi ñaareel ji nga xam ne mooy tëjtali, dafay sàkku nag fu waa kër sëñ Daaru Asan ne rek ñu bokk tase fii ci ëttub sëñ Daaru Asan, màggale ko fi, jooxe fi ndigalul sëriñ bi ci nim ko santaane, jàng alxuraan, jàng xasiida, sikrullah ba 6 heures jot, ñu dénkante, ñaanante, santante bañ àggaat ca ak jàmm. Kon nag loolu sëriñ bi mi ngi koy yëgal ñëpp. Kon ku ci mën a teew rek, sëriñ baa ngi ñaan ñu bokk teew ci ëtt bi defe ko fi. Képp koo xam ne it bernde yañ fay defa xiiwal ya am nga ca loo ca man rek, nga fexe ba ñu jot ci incha allah. Kon daal loolu mooy kàddu sëriñ bi. Sëriñ bi nag mi ngi ñaan ñu àgg ca ak jàmm, jooxe ko ak jàmm, te suñ boom jubal ko, jàppandil ko, te yëkkati ko, te kaweel ko, te nangul nu mboolem luñ cay ñaan, te jéggal nu mboolem lu doon ay rëcc rëcc yu weesu, te jàppandilal nu suñ mbiri àdduna ak aaxira, te ubbil nu bunti xiiwal yu yaatoo yaatoo yaatu yuy dolliku. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye.